Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu Aji Sax ji borom yërmande, te di leen nuyu bu baax a baax ci kenn ku nekk ci yéen ci turu Yàlla, te di béggati ngir wéyal li nga xamante ni moom mooy suñu njàngale, waaye tamit di sant ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu njàngale mi jëm ci xalaatal si ca mucc, si ca mucc. Kon maanaam baat bi amul suñuy njàngale rek, dafa ñu yóbbu saa su nekk ci xalaatal ci sa mucc. Xalaatal ci sa mucc na bu ñu ko waxee, kenn ku nekk daf laa soxal, ndax mucc ngëm du lu ñu bokkaate, ngëm du lu ñu mën a séddoo, ngëm du loo xamante ni kenn mën na la cee sédd wala jox la cër ngir nga am ci wàll, waaye dafay loo xamante ni kenn ku nekk sa yëfi bopp la, nga xamante ni mënuñu ko xaajoo, waaye li ñu man mooy ñaaxante. Waaye ngëm gi tax nga mucc sama mbiru bopp la, sa mbiru bopp la, ndax kenn ku nekk ak sa xol yaay tànn ndax nangu mucc gi, jël loxo bi la Yàlla di tàllal wala déedéet. Kon mbokk yi, loolu moo ñu yóbbu saa su nekk ngir séddoo ak yéen kàddu gi. Waaye tamit tey dinañu jàll ci ñeenteelu jéego bi, muy Krista mooy boroomu lépp. Loolu mooy ñeenteelu jéego bi, mooy Yeesu Christ mooy boroomu lépp, lépp nag jeexal ne wax. Kon am na fi ay laaj yu mat a bàyyi xel te mat a xalaat kenn ku nekk. Mu ne ndax am naa sañ-sañu maanaam jiite sama dund ndegam Yeesu Christ mooy boroomu lépp? Tontu la. Ñaareel bi mooy ndax dama war a di jiite sama dund, bàyyi Yeesu mu jiite sama dund ngir tamit mën a te lépp li nga xamante ni mooy sama yéene ak sama bëgg-bëgg. Ndax man xam naa ñetteel bi, xam naa nan laa war a mën a jiitee sama dund. Kenn amul sañ-sañ di ma wax naka laay jiitee sama dund. Loolu ndax ndegam Yeesu Christ mooy borom lépp, nit ki am na sañ-sañ wax loolu ne xam naa naka laa war a jiite sama dund, kenn amul sañ-sañ ngir wax ma naka laa war a doxalee sama dund. Kon loolu mooy ñetteelu laaj bi. Tey danañu jàng ci aaya Philippe saar 2 aaya 10 ak 11. Mu ne ngir turu Yeesu tax ñépp sukk ci asamaan, ci kaw suuf, ci biir suuf, te ñépp bokk genn kàddu naan, ñun ñépp bokk genn kàddu naan Yeesu Christ mooy borom bi ci màggug Yàlla Baay bi. Ñun ñépp ñu nangu Yeesu Christ, ñu ko gëm niki suñu borom, ñoo bokk benn kàddu naan Yeesu Christ mooy borom bi ci màggug Yàlla Baay bi. Te nag li ndaw Paul wax mu ne ngir turu Yeesu Christ dina tax ñépp danañu sukk fan ci asamaan. Benn bis ñun ñépp danañu sukk, loolu la kàddu gi wax, dellusiwaat Yeesu Christ. Te ci ko asamaan li tax ñu sukk mooy turu Yeesu Christ bi nga xamante ni ci moom la ñu jaare mucc. Dinañu sukk ci ko asamaan seede ko, waaye dinañu sukk ci kaw suuf ak ci biir suuf. Loolu mi tekk mooy ñi dee sax dinañu dekk ngir sukk seen oom ngir wax ne Yeesu Christ mooy borom bi. Kon d'abord ci lu njëkk, ñi nekk ci asamaan dinañu sukk ci ko asamaan, muy malaaka yi ak ñëpp dinañu sukk te di ko màggal te gëm na Yeesu Christ mooy borom bi. Ñaareel bi, ñun ñi nga xamante ni wala ñenn ñi nga xamante ni danañu fekk dellusiwaat Yeesu Christ, dañ leen fekk fii ci kaw suuf, danañu sukk ne Yeesu Christ mooy borom bi. Ñetteel bi mooy ñi nga xamante dañoo deewoon ci biir, mooy ñi nekk ci biir suuf, dinañu dekk te dinañu màggal Yeesu Christ, dinañu sukkal ne Yeesu Christ mooy borom bi. Te ñéppay bokk genn kàddu, dootu wuutee genn kàddu naan Yeesu Christ mooy borom bi, te ñun ñëpp danañu ko waxandoo, moo xam ci kaw asamaan, moo xam ñi nekkoon ci kaw suuf, moo xam ñi wàccoon ba ci biir suuf, ñi deewoon, ñun ñëpp danañu bokk benn kàddu naan Yeesu Christ mooy borom bi ci màggug Yàlla Baay bi, ndaxte ci kàttanu Yàlla, ci doole Yàlla la nekkee boromu lépp. Kon mbokk yi, laaj bi ma lay bàyyee, ndax gannaaw Yeesu Christ mooy boromu lépp, ndax man mën na maa jiite sama dund ni ma ko bëggee? Ndax tamit mën na maa bàyyi wàll ngir jiite sama dund?
Maanaam ndax Yeesu jund jiite sama dund ngir yóbbu ma ci matal lépp li nga xamante moom mooy coobareem, wala ndax xam naa man sama bopp naka laa war a jiite sama dund, soxla ma kenn di ma wax naka laa ko war a defee. Kon yow yaay tontu. Na la Yàlla barkeel te sàmm la. Wéy leen di dem ngir abonné, ngir déglu njàngale mi, xalaata ci sa mucc. Ba beneen yoon, mbokk yi.